Ngi sant Yàlla ci ay ngëneelam yi nga xam ne jagleel na ko jaamam yi. Yàlla mi nga xam ne moo daganal ci ñun ñu jëfandikoo yu laab, yu teey, yu dagan yi, waaye moo xaraamal ci ñun ñu bàyyi, sori lépp loo xam ne nii lu bon la, lu ñaaw la. Di seede ne Yàlla benn buur la bu wéet, di saxal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu boroom la, di ndawam. Ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, topp Yàlla, wattandiku ay tereem, ndax loolu moo ñuy may jàmmi àdduna, waaye moo ñuy may jàmmi àllaaxira. Borom bi subhaanahu wa taala dafa waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waxanteel ak jaam ñi, ne leen lu bon ak lu baax duñu yem mukk, donte lu bon ak ñu bon ñi ñoo gën a bari. Lu ñu bari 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 ak lu bon lu mu bari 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 bari, bari googee teewul muy lu bon rekk, lu baax gën ko. Suñu boroom nag ci xereñam, lu mu bind lu ne dafa bind ab safaanam fii ci àdduna si. Dafa bind lu laab, lu set wecc, lu baax, bind ci wetam loo xam ne nii lu tilim la, lu taq, lu bon la, lu baaxut la. Ba bindee lu baax, dafa bind ab safaanam ci wet ga. Bi mu bindee ki gëm Yàlla, dafa wàññeeku bind koo xam ne ki gëmut Yàlla, bind loo xam ne doomu aadama bi daf koo mën a jariñoo te daf koy jariñ, waaye bind loo xam ne nii bu ko doomu aadama bi jëfandikoo wee daf koy lor. Lépp ngir nattu jaam ñi, ana kan ci ñoom mooy jaam bu baax ak kan ci ñoom mooy jaam bu baaxut. Waaye lu baax ak lu bon, ñoom ñaar duñu yem mukk, donte lu bon li, donte ñu bon ñi sax dañoo gën a bari. Ndax lu baax mooy li nga xam ne bu ko jaam bi jëfandikoo mu jariñ ko fii ak fële, waaye lu bon mooy loo xam ne nii day lor jaam bi fii ak fële. Bu ñu waxee lu bon, mën naa nekk ci nit ñi, mën naa nekk ci jëf yi, mën naa nekk ci wax yi, mën naa nekk ci alal yi, mën naa nekk ci lekk yi ak naan yi ak koddaay yi ak dëkkuwaay yi. Waaye lu mu ci mën a doon, mu baax, lu baax la mooy la ca gën, la baaxut mooy la gënut. Moom la jaam bi war a sori, moom la jaam bi war a wattandiku. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne nit ñu baax ñi ak nit ñu bon ñi duñu yem mukk. Mu ne ndax ki nga xam ne gëm na Yàlla, li ko Yàlla digal mi ngi koy def, la ko borom ba tere sori na ko, ndax kooku dana yem ak koo xam ne kii ab jaam la, waaye du def ndigalu Yàlla, du bàyyi mukk tere suñu borom? Yàlla ne ñaar ñooñu duñu yem mukk. Koo xam ne kii dafa gëm Yàlla, di jëf jëfi yiw, du yem ak koo xam ne kii gëmul Yàlla, nekk ci kaw suuf di yàq. Ndax ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla danañ yem ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañu? Ndax ñi nga xam ne dañoo nangoo wammatu ci ndigali borom bi danañu yem ak ñi nga xam ne nangu ñoo yemu, nanguwuñoo tënku, nanguwuñoo wammatu ci ndigalu borom bi? Kon mbokk yi, nit ku baax du yem ak mukk nit ku bon. Nit ku nangoo jaamu Yàlla mënta yem ak mukk nit koo xam ne kii nangoo la jaamu Yàlla. Waaye jëf ju baax it ak jëf ju bon duñu yem mukk, ndax borom bi dafa wax ne jëf joo xam ne dafa ñaaw du yem ak jëf joo xam ne dafa rafet.
Kazalika it wax ju bon ak wax ju rafet duñu yem mukk, ndax wax ju rafet, Borom bi nee na day am ab reen bu dëgër këng ci suuf, waaye day am car yoo xam ne day yaatu lool, àdduna ñépp di ko jariñoo. Lu baax rek mooy loo xam ne bu ko nit ki jëfee, jëf joojee day am cosaan ci suuf, waaye itam nag day am njariñ ci kaw, njariñ loo xam ne ñépp koy jariñoo. Ndax yow mi ko jëf muy lu baax, danga ko jariñoo, waaye ñeneen ñoo xam ak ñoo xamut it danañ ko jariñoo. Kon lu baax rek moo mat di wax, waaye lu baax rek it moo mat di jëf. Bu fekkee ne wax ju bon la, dafa mel ne garab goo xam ne nii reen ya dafa nekk ci kaw suuf, nga xam ne bu ngelaw dikkee rek garab ga egg suuf. Nga xam ne nit ki dafay wax ab safaan ba pare, moom mi ko wax, bu seetloo, bu xalaatee li mu wax, day xam ne moom mi li mu wax baaxut, day xam ne moom mi li mu wax amul njariñ, moom ci boppam sax du ko bëgg a jariñoo, rawatina ñeneen ñi nga xam ne dañ koo dégg. Kon nit war naa fexe ba di yar ay waxam, bala muy wax mu seet li muy wax, natt ko ba xam ne wax ji wax ju rafet la, mu door koy wax. Waaye kazalika jëfit, bala nga koy jëf na nga ko seet ba xam ndax jëf ji ju am njariñ la, ndax jëf ju Yàlla jërëm la, nga door koy jëf, wa illaa nga bàyyi ko. Waaye lu bon ak lu baax it du yem mukk ci wàllu alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit koo xam ne kii dafa faggu alal ju xaraam ba pare di ko saraxe wala di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na man loolu duma ko nangu, duma ko nangu, soxlawuma ko. Yàlla dafa laab, ba tax na ku koy jox na nga ko jox lu laab, lu set, lu sell, bu fekkee ne bëgg nga ca am ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala, bu fekkee ne bëgg nga mu jariñ la. Waaye kazalika lekk gu baax it ak lekk gu bon, wala naan gu baax ak naan gu bon it du ñu yem mukk. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wàccee ñam yu dagan, wàccee it ay naan yu dagan, ne lii mooy li nga xam ne moom laa leen lekkloo, moom laa leen naanloo. Waaye ñam yi nga xam ne yu xaraam la, wala muy ay naan yu xaraam yoo xam ne dana yàq xel, wala mu yàq aw yaram, wala mu yàq jikko, xeeti ñam yooyu, xeeti naan yooyu, nit ki war na koo sori, ndegam yorewul jikkoy njaay àll, bu fekkee ne yorewul jikkoy mbaam àll. Waaye ñu bàyyi xel na itam ba ci koddaay yi nga xam ne nit ñi dañ koy sol. Ab jullit koddaayam dafa war a nekk koddaayu ku gëm Yàlla, koddaayu jullit. Seet koddaay yoo xam ne nii yu yiw la, yu yaru la, nga di ko sol ci sa kër, di ko sol ci mbedd mi, di ko sol ci sa ay dëkkuwaay. Bañ rek loo jot rek sol, loo jot sol. Loolu day du doxinu jullit. Jullit day tànn ay mbubb yu muy sol. Jullit day tànn ay koddaay yoo xam ne nii koddaay yu yaru la, yu yiwe la, yoo xam ne nii bu ko woddoo ku ko gis xam ne kii day ab jullit la. Waaye loo dajeel woddoo, loo dajeel sol, doo xam ndax lii lu baax la, doo xam ndax lii lu bon la. Rawatina yére yi nga xam ne dañ koy sol di ko dugal ci biir jàkka yi, muy yére yoo xam ne nii ay yére publicité la, ñu di ci bind ay mbind yoo xam ne nii yu jekkut la, yu rafetut la, wala ñu di ci des ay dessin yoo xam ne nii yu jekkut la, yu rafetut la. Yooyu jàmb ne war na ko moytu. Ab jullit day tànn, waaye ab jullit du koo xam ne kii lu mu dajal rek jël, du càggi ni muy koo xam ne kii lu mu gis rek jël, lu mu xool rek bëgg ko. Déedéet, jullit dafa am lu mu war a bëgg ak lu mu war a bëgg, dafa am lu mu war a seet ak lu mu war a seet. Jullit dafa am lu mu war a tànn ak loo xam ne nii waru koo tànn. Kon melokaanu jullit daal niru na muy loo xam lu yomb la, waaye nag yombut, ndax ab jullit daal day tànn, day seet mbir mu ne la ca gën mu tànn ko, la nga xam ne moo ca gën a rafetit mu tànn ko, ci ay wax ak ci ay jëf ak ci ay koddaay ak ci ay dëkkuwaay ak ci ay doxin ak ci melokaan yépp. Bokk yi, jullit dafa am loo xam ne mooy wéral ak njullitam, te mooy wax ja dafa war a yaru, jëf ja dafa war a yaru, melokaan ba dafa war a yaru. Allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik. Ya Allah ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.